Ngay wax
Waaw, di ñaan jàmm ci dëkk bi, ci réew mi.
Lan ngay wax sa sët bu góor?
Ak gudd fan.
Maam.
Waaw.
Lan ngay wax sa sët bu góor boobu nga xam ni Pape Cheikh Diallo ren koor gi dafa gën a toj Sénégal, lan nga koy ñaanal Pape Cheikh?
Pape Cheikh Diallo. Allo.
Allo, waa maam.
Waaw.
Looy ñaanal sa sët bu góor boobu Baye Cheikh?
Sama paa bi ma koy ñaanal.
Waaw.
Ànd ak wér. Pape Cheikh Diallo dafa ma neex ba ca kanamu Yàlla, wallaahi azimun.
Wallaay ndeysaan.
Man bañ naa ko ba télé bi rek laay déglu.
Macha Allah.
Du ma nelaw.
Moo fi ne di.
Du ma nelaw, damay fanaanee seetaan ba fajar.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Loolu nga wax.
Yàlla yokk télé bi, may leen wér, may leen gudd fan.
Loolu nga wax, ñaari loxo laa doon maye, mais yow may naa la ci ñetti loxo.
Ah.
Mais ne loolu nga wax noonu, dama doon def ku dugg ma may la loxo wala ñaari loxo, mais yow may naa la maam booy ñetti loxo.
Waaw.
Jox naa la sa ndéwénal ñetti loxo.
Ah.
Waaw, kontaan nga ci.
Ndéwénal bi, jërëjëf.
Ndeysaan.
Waaw, fu ma koy jëlee?
Ki lay woo mi ngi noonu, dala koy envoyé léegi ci benn transfert d'argent ci sa téléphone, léegi nga jot ci. Ay ca dem na ma jël keneen, xam naa dafa yokkoon teleem, ngeen wàññi seen télé yi. Dem nag di ziar sama yaay jooju nga xam ne Ñas Kumba Abdallah, kenn du yow, doomu ndeyu Tamsir Ñas, ah chéri Mimi, ah jarbaatu Abdou Samad Jum Mari. Nee naa la man bu may wër baax mbaa may njàng baax, su ma ñëwee ci yow rek damay taxaw, ndax li ñu soxla ci jigéen ci yow, set nga, sell nga, waaye baax nga, sincère nga, macha Allah, bëgg lu baax, nangoo def lu baax. Kon Mari Ñas chéri Mimi, doomu ndeyu Tamsir Ñas, sama papa jooju nga xamante ne nee naa ko mbay télé boole wuñu, rajo boole wuñu, nee naa la xew ak xew yi boole wuñu, kon du ñu tàqale. Ñas Kumba Abdallah chéri Mimi, ah kon tam Mari Ñas yaa moom loolu. Dem nag di ko jox Adja Cynthia mi nga xam ne macha Allah xale yi ñoo may defar ba ma pop. Kon Cynthia ñi ngi la koy jox yow tamit, di la wax ne la soo mënee fëgg Amélia rek ne ko sa rak jàng ca télé ba moom itamit, ndax macha Allah lu may def rek dama ko ciy jiital te damay bëgg mu di ko yëg. Ay ca jox ma keneen ci ligne bi, ma joxaat ko ndéwénalam. Allo, allo. Ay waay, wàññi leen seen télé. Waa ki la liis, wàññil sa télé tuuti rek. Amore mio ki kan la? Chéri Mama Diallo. E yow la sa borom toj télé bi rek nañ ko wax. Ma yetin ku def lu baax da ngay bëgg ku ko wax. Est-ce que rafet na? Modou Gueye héritage la, du gor, tuddul Gueye nag, Gaye la tudd, moo Gaye. Allo, allo.
Amina.
Oui chérie.
Noo def?
Sant Serigne Saliou, kookan la?
Yàlla sant Serigne Saliou yàgg Xalifa Ababacar Tiwaawan naa leen woowee.
Yaa ngi may woowee ba Tiwaawoon, amore mi yow.
Billaay namm naa la, gëj naa, namm naa sa écran bi.
Barki Serigne Bamba ñoo leen raw téeméeri
Ah bi kontaan naa ci Yàlla daal def jàmm.
Tur bi naka la?
Mën lay la, mën lay.
Malay.
Oui.
Ana sa lay Malay, yow fa bàyyi sa lay. Allo.
Oui, yaa ngi ci jàmm baax.
Maa ngi sant Serigne Saliou. Malay, Malay, est-ce que kontaan nga, est-ce que kontaan nga ci Pape Cheikh Diallo?
Eh, kooku ndaanaan la, kooku chapeau.
Su ma nee ana ñu ko bëgg, loo may wax? Su ma nee Baye Cheikh, ana ñu ko bëgg? Su ma nee ana ñu ko bëgg?
Ñoo ngi nii.
Ay ca fi mu nekk.
Yàlla ko Yàlla defal jàmm. Am naa ko jàpp na ci koor gi bu baax a baax waaye.
Macha Allah, dama ci jàpp bu baax a baax a baax, moom it jàpp na ci de.
Jërëjëf waay, kooku jàpp na ci koor gi bu baax.
Jàpp na ci bu baax. Kooru ren gi nee naa fi mu ne Baye Cheikh lu ñu leen waroon a bindal rek moom lañ ko bindal mbay, ndax wàcce na leen ko, mel na ni wooru leen ren.
Waaw, moom mention spéciale.
Macha Allah, xaw ma anamu dama ñëw jox ci tiyaaba yooyu, ñaanuma ko dara, tiyaaba rek laa koy ñaan. Mbay bàyyi foofu te nga ñëw may ma ci say tiyaaba 10 rek baax na. Ay ca ma lay am nga koo bëgg a ziar en direct parce que dañuy
Waaw, di ziar waa sama ko fay ñoom vieux, ñoom gars yëpp daal, ah mooy xate, waaye ñoom ñëpp daal maa ngi leen di ziare.
Ñoom vielum.
Waaw, ñoom vieux bu naa gars yi daal yëpp maa ngi leen di jóge.
Ñoom bu naa ñooñu say copain lañ.
Waaw, samay copain, waaw, ñu ngi saan télé bi nii ci mooy wax ak yow.
Est-ce que xam nga ne confinement bi jeexul, koor gee jeex?
Waaw, merci waay Amina.
Xaaral, dama lay may xaalis, bul dem.
Jërëjëf.
May naa la 4000, mais est-ce que xam nga ne confinement bi jeexagul, koor gi moo jeex?
Waaw, surtout maa ñu asthmatique yi nag dañuy toog suñu kër.
Ah, kon na nga làqu de.
Waaw, bu baax maa la ko wax.
Dencal sa bopp ndax nga sakkan, dégg nga?
Waaw kay Amina, jërëjëf.
Jërëjëf. Ay ca fii jël ko joxal ma ko ndéwénalam loolu nga envoyé ko fi mu taxaw. Boo wootee léegi rek ba jox ba pare, fi nga taxaw lañ la koy yónnee. Di nuyu nag sama càmmiñ jooju nga xam ni macha Allah moom dafa ñëw gën a yokk, mais wàññiwul, ñu koy wax Petit Ndoy, ah collègue Amza mii la, Amza chéri Mama Diallo. Ah fi mu ne nii Amza nag am nga sag sa koñ de, sa goroo toj télé bi ren de, am nga sag de.
Kan mooy sa goro? Ñu ne Baye Cheikh. Lu mu fi def ñu ne raatale na télé bi. Ah, am nga sax sa koñ. Ay ca mi ngi noonu, ñu demaat jëlaat keneen. Man daal sama sañoon damay bokk ak Pape Cheikh Ndaye ak Baye. Fi mu ne bës bi de moo ko jël, ndax Yàlla moom lay fay wooru gaañ. Ay ca jox ma keneen, ñu dem nag di ko jox ki nga xam ne nag géej farama ca ndeer, sama yaay joojule, yaayu Uba, yaayu bébé Ngom, yaayu bébé Fa. Allo.
Allo, waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, kooku la mère?
Non, Amina, naa def?
Na nga def yow, mère la wala xale?
Non, man na xale laa.
Ah, yow xale nga da, parce que dafa am mère yi ñooy ëppale, waaye xale yi tamit dinañ am, mais mère yi.
Xale laa, bëgg la lool sax, ku la bëgg la, Amina.
Barke Cheikhul Khadim Mbacke, bëgg nga koo xam ne doo ko dab ni ma la rawee.
Amina, ñu ngi leen di nuyu lu bëri, di ziar, di balu àq ci koor gi.
Baal nañ la yow tamit, mbaa yaa ngi ñuy baal?
Ñu ngi leen di baal lu bëree bëri.
Ndeysaan, baal nañ la. Tur bi naka la?
Soxna Faye.
Soxna?
Faye.
Soxna Fay, fan nga ñuy woowee? Fay Déthié.
Département Nioro.
Yaa ngay wootee ba Nioro.
Waaw.
Ay ca Fay Déthié, lan ngay wax Pape Cheikh Diallo? Ñu ñëw léegi teral la, nga ziar ku la neex te daw.
Kontaan rek, di ko woo ba sonn, mënuñ koo jot.
Macha Allah, dafay saturé ligne bay saturé xat.
Pape Cheikh Diallo, yal na ko Yàlla may fan bu gudd ak wér.
Amiin ci barke Cheikhul Khadim.
Barke njabootam, mu fekkee lépp.
Amiin, amiin ci barke Cheikhul Khadim.
Di la ziar lu bëree bëree bëri, bëgg la lool.
Ndeysaan, ndeysaan, fii la.
Amina, gis la rek laa bëgg.
Barke Cheikhul Khadim, ñoo leen gën a bëgg.
Billaay, ñu ngi
Xam nga ne bëgg leen a tax sama xar mee lekk ma ko mbay lépp laa woon gannaaw toog fii di côté ci télé bi. Kon xanaa maa leen bëgg.
Macha Allah, borom baax nga.
Ay ca jox naa la ñaari loxo sa ndëwénal na la Vieux Diouf jël léegi jox la ko, dégg nga?
Waaw, d'accord, kontaan naa.
Ay ca merci beaucoup, mi ngi noonu kon ñoo leen raw. Oui.
Allo.
Allo, oui, Vieux, jëlal ma ko. Ay ca mi ngi noonu, damaa nekkoon ci sama yaay jooju nga xam ni Géey Farama ca Ndeer, naataango mi ci mbaylaan jëmbe noonu ko soxna Njaay ni ko ku ma ñing di taggee nag laa koy taggee tey, te naan ko Géey Farama ca Ndeer, naataango mi ci mbelelaan. Kon kan Géey Papa Géey xaar yow tamit déwénati, maa ngi lay baalu àq, di la baal àq bu baax a baax, ndax man képp ku ma jëflanteel rek yoreel naa la àq, ndax man macha Allah xale yi nga xam ne jot nañ maam yi nee nañ damaa bari caprice, ah bëri ay benke ñenke. Moo tax Vieux Diouf kon Kani Gueye Vieux Diouf it nee na mi ngi lay wax baal ko àq, ndax man mi nga xamante ne accepté nga sama ay caprice. Boo gisee nag ma def nii tey, nit bu defee lu baax dafa soxla ku ko sargal, ndax di sargal nit du wàññi dara ci sa daraja, bu ko yokkul du ko wàññi, ndax suñ borom bi nga xam ne moo bind jaam yi nee na boo wàccee sa bopp yéegal ay nit da ngay gën a kawe. Moo tax Pape Cheikh Diallo mention spéciale, ndax 30 jours lëmm nga won ko sa jabar gannaaw mu nekk xale bu ndaw toog di la sëyal, uufal la say doom. Boo génnee sa kër ba dugg ci télé bi fi ngay ndogoo, boo duggaatee xëdd paase, comme xam nga ne sa jabar namm na la lool ndax soxla na la ci wetam. Kon Baye Cheikh dañ lay wax mention spéciale, ndax quartier général bi nee naa la daa nga def yu neex de, waaye bu dàq ren bi gëm naa ni bu soobee Yàlla dootu fi amati, wala nga xamante ne bu dee day am il faut nga dem Chine jëlaat ay formation, ndax li nga amoon lépp jox nga ñu ko ren Diallo jéeri. Waaye nag noonu nga toll, ndax nee naa la lu rëy lu rëy rek a koy def. Moo tax macha Allah Diallo, Yàlla na baat bi wér, suñ borom dëgëral taxawaay bi, yokk succès bi ci kàttanu suñ borom. Waaye tamit du yow doom, yow la woon ak say nawle, muy animatrice yi ci kër gi, animateurs yi ci kër gi, ñoom ñaatam ñu ngi leen di ziar. Sama mag ju baax jooju nga xam ne moom lu baax lu nit def rek da koy rafetlu. Kon déwénati ñaatam, waaye kenn du Besel Baas moomu nga xam ne macha Allah lépp loo xamante ne moom itamit lu rafet la rek di nga ci gis loxoom, ak ñi nga xamante ne ñooy yaa awa mi nga xamante ne mi ngi soog a ñëw ci kër gi, moom itamit macha Allah ñu ngi koy wax bienvenue, di ko ñaanal Yàlla na ko fi Yàlla defal jàmm, fi nekk dernière téléem ba keroog muy am télé boppam. Moom mi ngi soog a ñëw ci ñun, ak ki nga xam ne mooy Aba no stress, moom nee naa ko sama doom ak seeni doom ñëpp a koy bëggee, moom itamit mention spéciale ci liggéey bi, ñu ngi koy gis di ko topp ci fu ne nag, fépp fu mu ne rek ñu ngi ko ciy topp, mu nekk loo xamante ne fierté la ci sénégalais yi ak ñi nga xamante ne nii kulim juum, ñoom Fatou Dieng macha Allah, xale bu yiw bu jongoma boobu, waaye kenn du jeene ba Seydou Ba sama magu bopp jooju macha Allah. Yéen tamit ñu ngi leen di wax déwénati, di leen ñaanal li ngeen bëgg ci Futurs Médias Yàlla bu ci seen yaakaar tas ci barki Seydina Mohamed. Ak sama journaliste bu ñaawul boobule, moom itamit ñu ngi koy wax ne ko Macha Allah, déwénati ak ñoom El Hadji Pape Anne ak Assane Seck, Oustaz Assane, ak sama xarit ba borom xaftaan yu rafet yi rek, Mouhamed Ndiaye, ak sama rakk jooju nga xam ni kooku sama rakk la, doomu Bébé Bass, sama doom la, Coro Mbaar Ndiaye. Defe naa juumuma, lim naa ñi ma war a lim ñëpp. Xol ak xel dafay fattu, bu fekkee am na ku déggul turam maa ngi koy jéggalu, ndax xam ngeen ni man ñëpp laa bëgg a tudd, nii laa toll, moo tax noonu laay defee. Kon mention spéciale Baye Cheikh, toj nga fi, jën yu mag yi jeex nañu, yebooy bi rek a fi des, te ku giiroo mbay di nga fat. Kon dem nag di ko jox Aïcha Diallo. Kooku nag mooy naaru Aïda Doucouré, borom yaay ju baax jooju, Aïda borom xol bu yaatu boobule, sama yaay jooju nga xam ne macha Allah day jël la mu am di la ko jox, xaarul ci yow dara. Kookoy Aïda Doucouré, yaay Aïcha Diallo Karim, maama Serigne Saliou. Kon déwénati sama yaay ji, maa ngi lay baalu ak bu baax a baax, di la ñaan nag nga baal ma bu baax a baax a baax. Ma ñëw nag ci ñi nga xamante ne ni nag ñooñu jiite te tiitaluñu benn yoon, ndax koo jiite tiital ko rek du liggéey lu baax. Ñooñu ci kanam laay ñëw ci moom. Ma jëlaat ci ligne bi, joxewaat sama ndéwénal, di xaar nag ki nga xam ne mooy sama invité léegi. Ay ca jox ma ko. Allo, allo, waaw, bàyyi ko mu ñëw vie. Allo, dem nag di ko jox sama xarit boobu nga xam ne ma nga ca Sato Thierry biir France. Kooku lañ naan madame Diémé chéri Abdallah Meta Balde, xale bu réglé bi jàpp ñàmburam. Yow loo dundee yaa ko liggéey, barke Serigne Touba, góor mayu la, jigéen mayu la. Yow Meta Balde, macha Allah, yow loo dundee rek yaa ko liggéey, sa ñaq la. Kon Meta, maa ngi lay nuyu bu baax, di la wax déwénati, yaayu Alison ak Lika. Kon Meta, yow tamit sa ziyaar yegsi na. Allo.
Allo.
Oui.
Sen TV, TFM.
Déedéet, yaa ngi Sen TV, da ngaa juum. Lan ngay wër télé bi fi toj ren, TFM?
Allo.
Yaa ngi Sen TV, yow da ngaa juum, looy seet TFM, télé bi fi toj ren? Ah, loolu dal xanaa jëloo kii bi chloroquine bi, xanaa yow jëloo ko mbay, xanaa jëloo chloroquine bi. Non, du Amina Poté, Alima Ndione la, Alima Ndione.
Allo.
Alima Ndione mooy waxee nii, maa ngi lay kontaanee, maa ngi lay kontaanee. Baaba Alima Ndione laa bëggoon, Yàlla may ma ko. Allo.
Allo.
Oui, ma chérie.
Amina Poté, damaa kontaan depuis quartier général ba léegi maa ngi woote, moo tax damaa tiit ba jaawale télé bi.
Ndeysaan, ndeysaan, mbir mi daa busy woon, ñëpp a bëggoon a dugg, loxo yëpp, loxo yëpp a ngi woon ci biir.
Dama koy woo, mais tey la ko Yàlla dogal.
Ndeysaan.
Kontaan naa ci yéen, macha Allah. Waaw, Poté, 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 bëgg naa la de.
Barki Cheikhul Khadim Mbacke, bëgg nga ko la raw fuuf.
Barke Rasulullah, noo xoolal Sénégal ñaar ñi ñoo fi manqué woon, muy Pape Cheikh Diallo, Amina Poté. Li matal ngeen lépp.
Danga naan ci yow, ci yow, ci yow.
Billaahi, non, Sénégal yéen kese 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 yéen fi ne.
Ñoo la dàqal.
Ah.
Ma ne ñaar ñi la dàqal, Pape Cheikh ak Amina Poté moo la dàqal ci yow, yow.
Noo xoolal, amul dëgg a neex, ku ñu wax te waxoo dëgg nag, da ngay wax dëgg rek.
Waa dëgg neexul, say bët, defe naa say bët baax na, say nopp day dégg. Kon yow dama lay bàyyi nga ziyaar ku la neex, ma soxlaa la Ndeysaan, fii la ëppee.
kontaan naa trop. Pape Cheikh tamit kontaan nañ trop ci moom ndax Liggéeyam rafet na.
Macha Allah.
Quartier général chaque jour ñu seetaan ko. Kontaan nañ daal, tey damaa kontaan, dama un mois yi nii may woote presque.
Yow da ngaa kontaan, xaaral ma teral la balaa sa réseau bee dagg gaaw. Joxal ma ko ñaari loxo. Foo ñuy woowee ba noppi?
Maa ngi dëkk Parcelles laa dëkk, unité 6, Astou laa tudd.
Noo tuddoon?
Astou, Astou.
Astu nga tudd ba nii ci korite gi?
Ba nii Astou laa tudd.
D'accord.
Corona bi nii sax Astou laa tudd.
Ah, kon jeex na. Astu, est-ce que xam nga ne koor gi moo jeex, mais confinement bi jeexul?
Waa, xam nañ loolu, xam nañ loolu. Ñu Bu baax, toog suñu kër yi et tout ça.
Di nga toog. Ok, kon léegi ndéwénalu xale yi maa ngi la koy jox, nga jottali ma leen ko pour ñu bañ a génn.
Non, kenn génn, parce que nag Sénégal nag xanaa nag ci toll nii nag, lu waaye ñàkk a gëm, ñàkk a gis nag, chaque jour nga gis nag, teg sa bët war a gëm.
Ay ca Vieux Diouf, Vieux Diouf, jëlal ma Astu depuis Parcelle, di nuyu waa Parcelles Assainies yëpp, waaye tamit di dem ci sama dëkk ba rek, Saloum, Kaolack nangaan googu nga xam ne macha Allah man fa laa bokk. Kon maa ngi ziyaar waa Kaolack yëpp, rawatina sama taawu yaay joojule, Thiané Meng. Nee naa la yow yaa nàmp, macha Allah, Mbeng Mboor jox Aline mu nàmp, Aline jox seen caatu yaay bii mu nàmp. Moo tax maa ngi leen di bëggee, di nuyu sama jabar ji ci kër ga, ndax nee naa la macha Allah jabaru càmmiñ sag la, képp ku ko am dee ko tiitaroo. Kon Fatou, madame Tall, yow tamit ñu ngi lay bëggee bu baax a baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, yow ak sa famille ak koo bokkal. Yow Fatou, madame Tall, chéri Aline Tall, say xarit ak say mbokk ak Xaritu jëkkër ak say mbokki jëkkër, ñoom ñëpp. En tout cas ñun ñoo la ñaani woon, waaye ñoo kontaan ci yow, téye di gën a téye nag. Kon Fatou sama jeeg bi nga xam ne tey macha Allah, xam naa moo rëgal añu korite gi, ñu ngi lay kontaan yow ak sa jarbaat yooyu le, yéen ñëpp ñu ngi leen di kontaanee ak Mor sama jëkkëru sœur la, Mor Faye, moom moo tuddee Mor Cissé doom yàggul dara. Ah, di nuyu nag Petit Prince, papaay Saliha bu ndaw boobule, ñu ngi koy fon fon bu pata moom itamit. Kon ay ca yéen tamit yéen a moom loolu ci ndewenal li. Ay ca jox ma keneen.
Waaw, est-ce que du ma dugg?
Allo?
Allo.
Oui.
Allo.
Allo.
Waaw, mais kontaan ci yow.
Barke Cheikhul Khadim Mbacke, fi la ëppee. Ko kan la?
Man la Alpha.
Yow la Amsa.
Alpha Diaw.
Amsa Ndiaye.
Alpha Diaw.
Alpha Diaw, Diaw Diaw wala Thiaw?
Diaw, Diaw, Diaw.
Waa Diaw, ci loo nekk?
Waaw, maa ngi ci jàmm, yow?
Ay ja, fan nga ñuy woowee nii?
Waaw, Diaw, Diaw.
Waa Diaw, maa ngi lay dégg, wàññil sa télé. Fan nga ñuy woowee? Yaa ngi fan?
Mais kontaan ci yow rek, kontaan ci seen émission yi.
Fii la ëppee amoore, ñoo gën a bëgg ci yow. Fan nga ñuy woowee nii?
Fii ci sawet Ngor.
Ngor. Yow kay kon bu ma la joxee sa ndéwénal da ngay daw si jël si ko. Sama daal nag bëgg koo génne ci kanam.
Ngor la.
Amza de laa fi nekkal man. Ay ca léegi boo bëggee ziar, est-ce que kontaan nga ci Baye Cheikh ci quartier général ren bi? Kontaan nga ci TFM?
Non, Baye Cheikh kay dañ koy ñaanal rek.
Lan moo topp ci daanaan?
Amul limite.
Ay ca kooku dem na. Kon Baye Cheikh, xaw ma foo ne, xam naa ma ngay nelaw nag mbay ah.
Allo.
Oui.
Non, demuma de.
Waa léegi ma bégal la, ma teral la.
Waaw, loo def baax na, mais kontaan nañ trop vraiment.
Waa léegi wax ma yow kan nga bëgg a ziar, ziaral comme tey amul génn, amul dem fenn ndax.
Maa ngi ziar waa Ngor gi yëpp. Bàyyiwuma kenn.
Waa.
Di ñaanal ñëpp. Yàlla bàyyi leen fi.
Amin.
Daxal ñu mbas mi ñu nekk nii.
Amin.
Ñëpp am jàmm.
Amin.
Waaw.
Ay ca kontaan.
Jàmm am salaam.
Ay ca kontaan nañ ci yow, may naa la ñaari loxo yooyu tamit muy seen ndéwénal pour nga bañ a génn di dem fenn, dégg nga? Ay ca kooku jël nañ ko moom itamit. Ay ca vie, bu fekkee ni am nga koo ma mën a jox ci Skype bi, bu leen fàtte ni mën ngeen participer ci émission bi en direct. Yéen artistes Sénégal yi, am na ñu jot a am seen Skype, waaye képp koo xam ne bëgg ngaa participer, bu fekkee am nga numéro Vieux Diouf ci réseau bi, da nga koy woo, moom dina la installé léegi en direct, nga nekk invité bi nga xamante ne nii yow yaa bëgg. Ki kan la, Diouf? Allo, ki kan la, Baye Demba?
Allo, allo.
Allo, waa ki kan la?
Waaw Amina, man la Simon.
Ndeysaan Simon, masque yee tax kenn xàmmeetul kenn mbay.
Waa gis nga.
Simon ban la? Simon benn.
Maa ngi nii di waaj.
Simon suñu frère.
Maa ngi nii di waaj ci gàll bi. Waaw.
Ah.
Yaa may dégg nii?
Mbisaan.
Allo, yaa may dégg?
Oui mon frère, maa ngi lay dégg bu baax, amore mio. Simon. Ay ci biir Diouf, dafa mel ne connexion bi dafa daw. Kooku nag Simon la, xam ngeen ko bu baax, du Simon bu Mbisaan Ndoy kese. Ah, am zale ndax nga wax loolu Mbisaan dong du bëgg lu baax. Simon bu Sénégal la, Simon bu àddina la, Simon partout dans le monde. Moom nag moo fi nekkal askan wi, nekk koo xam ne macha Allah ci luy doxal Sénégal rek lay dox. Simon suñu frère boobu, ñu ngi koy xaaraat ah di jëlaat keneen ci ligne bi, waaye nag demaat di nuyu ki nga xam ne mooy sama xarit ba rek, ki ma bëgg a nuyu rek. Ah, tey la anniversaire am Oslo, ñi ngi lay nuyu bu baax a baax. Ah, sama papa, sama xarit, ah Ousmane Samb, ah Samb Jogal, ñi ngi lay nuyu bu baax, di souhaiter benn xaritam happy birthday. Ah, chéri Codou Fall, tey la anniversaire am. Paco borom Milano, Paco ñu ngi lay wax happy birthday, ah dundal ba doy, de la part de Ousmane Samb, ah chéri Codou Fall. Kon Paco, loo dund doyul, enjoyal sa day ba mu neex. Kon Paco, amal fu lay dund sa birthday, chéri Codou Fall. Ay ca jox ma keneen ci ligne bi ñu teral ko, ziar ko. Allo.
Kooku dafa dagg, jox ma keneen, dem nag di ko jox sama rakk ji ca kër ga. Awa la ñu koy wax, Awa Sarr. Kooku nag macha Allah, nee naa sama rakk la, sama doomu xol la. Di dem nag ba fa mu dëgg ca nindi di ko jox yaayam ak papaam, ah tonton Sarr ak yaayu Awa, ñu ngi leen koy jox. Nee naa la kooku macha Allah, liggéeyalu ma, da ngeen ma koo may muy sama doom, ma bëgg ko lool, muy Awa ma ca kër ga. Kon Awa, maa ngi lay wax dundal ba doyal, sama rakk ji, sama doom ji, loo dund doyul, xuloo ale petit laay, dundal ba doyal, yaayu Saalixa Siise, dundal ba doyal Awa. Ay ca jox ma ko. Allo.
Allo.
Oui.
Allo.
Allo, oui, maa ngi lay dégg. Da ngay wàññi sa télé amoo rek. Allo, wàññil télé bi. Ay ca vie coupé ko, jox ma keneen.
Allo.
Vie coupé ko, jox ma keneen. Wàññil télé bi amoo rek. Ay ca bu fekkee da nga bëgg bokk ci émission bi, da ngay wàññi sa télé ba zéro. Ah, di nuyu Simon, macha Allah, grand bu cool la boo xam ne ñëpp a ko bëgg, respecté ko. Ah, dundal ba doyal Simon. Ay ca maa ngi jëlaat keneen. Allo.
Allo Amina.
Waa kooku?
Waaw, mais Pape Doudou lañ koy wax.
Papa Doudou.
Waaw, Pape Doudou lañ koy wax, waaw.
Pape Doudou, fa may woowee?
Maa ngi lay woowee depuis Grand Médine.
Yaa ngi may woowee depuis Grand Médine.
Waaw, di la ziar bu wér rek.
Ñu ngi la koy delloo, di la wax déwénati.
Vraiment di kontaan aussi ci seen liggéey bu baax a baax. Gis nañ ni Pape Cheikh Diallo, macha Allah.
Macha Allah.
Général bi.
Macha Allah.
Waaw, def na ci maanaam lu jéggi dayoo daal.
Dafa mel ne Pape Cheikh bàyyi na ay empreinte am fii ci réew mi.
Non, moom kenn du moom, def na lépp, def na lépp, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw, ñu kontaan aussi ci TFM bu baax a baax.
Kenn la ci chaîne yi.
Wax dëgg Yàlla, kontaan nañ ci moom, wax dëgg Yàlla.
Est-ce que xam nga ne confinement bi jeexul, koor gi moo jeex, xam nga loolu?
Waaw, xam nañ loolu bu baax a baax. Xam nañ loolu bu baax a baax, moo tax ñu ngi téye xale yi, xam nga, ba ñu génn daal.
Ok, léegi am nga koo bëgg a ziar en direct, ñëpp ngi lay seetaan, comme amoo occasion pour génn dem ziar yi, loolu amul ren.
Waaw, gis nga benn instant maa ngi ziar sama xarit yi nekk Grand Yoff. Ku ci mel ne ñoom Alpha, ñoom Omar, xam nga, ñoom Modou, ñoom Sara. Di ziar aussi sama mag Ndaata Ndiaye ak sama umpaañ, di ko nuyu bu baax a baax, ku ma may ak tonton Nala.
Macha Allah.
Xam nga, di nuyu aussi sama yaay bu baax a baax ak sama bàjjen yu baax yi, Kumba Diop, sama bàjjen ak Diop. Xam nga, ak sama ñoom bàjjen Aram, di nuyu ñëpp daal ak sama xarit yéen ñëpp. Di nuyu aussi sama waa gox bu baax a baax a baax.
Bàyyiwoo kenn.
Bàyyiwuma kenn, maa ngi ziar ñëpp, di la bëggee yow tamit, taalibe Sëñ Saliou.
Fii la ëppee. Ñu ni tamit ñu ngi lay bëggee, di la ziar, di la jox sa ndéwénal ñaari loxo na la vie jël daal di la ko envoyé léegi ci sa transfert d'argent bi nga am. Ay ca vie Diouf, mën nga ko jël, ñu dem ci keneen. Waaye bala maa dem ci keneen, damay dem nag jël kii nga xamante ne moom lañ am nii. Waa kii kan la? Allo.
Allo, waaw.
Kii kan la, Ndoye?
Waaw, mais Poté, nu mu demee?
Waa Ndoye, yow yaa ngi sa rajo wala yaa ngi sa kër? Ana kii, ana mami baan?
Kan Mari Baan? Mari Baan a ngi nii di lal.
Day lal añ wala njogonal?
Non, day lal.
Day lan?
Day lal, day lal.
Day lal.
Waaw.
Mais Ndoye, yaa ngi sa biir kër ak masque bi. Ma foog ne boo nekkee sa kër masque bi soxlaatoo ko.
Non, maa ngi sama biir kër.
Yow
sama biir kër laa nekk, Poté nag yow itam.
Sa kër da ngay takk masque yow tamit?
Ah, mais sama kër fii ñëppay takk masque fii moom, tout le monde.
Macha Allah.
Bébé beeg ñëpp, tout le monde.
Macha Allah, man daal jox nga ma idée, ndax man masque bi pour man ci mbedd mi rek la. Kon léegi ma di ko takk sama biir kër.
Allo.
Allo Ndoye.
Waaw, Poté.
Kon masque bi mën nañ ko di takk ñu ni tamit kon ci suñ biir kër yi, jox nga ñu idée.
Waaw, mais man damay takk masque sama biir kër yeeg yëpp partout kay, su may génn, fu may fépp fu may dem damay takk masque moom.
Macha Allah, macha Allah, Ndoye Bane ngeen am noonu, mu nekk koo xam ne référence la ci réew mi, ndax lépp luy soxal askan wi moom ma nga ca, rawatina dëkkam Pire. Ay ca Ndoye, sénégalais yi lañ lay bàyyee, ñëpp ngi lay seetaan, nga déwénateeg ñoom.
Waaw Poté, waaw, ñi ngi baalu àqu Sénégal yëpp, di leen ñaanal Yàlla rek ñuy fekki ko déwén yi balee bari. Ni ñu korité nag, wax dëgg Yàlla neexul kenn, waaye ñuy ñaan rek tabaski Yàlla na ñëpp korité ji fa ñu bëgg a tabaskee ji, fa ñu bëgg a tabaskee. Te mbas mi nga xam ne moo lëmbe réew mi rek, mbas mi Yàlla na fi jóge ci nu mu gën a gaawee rek, jóge ci àdduna bi, Yàlla muccal ñëpp. Te ñu bàyyi.
Nag yenn yi nga xam ni daal dañ koo tàmmoon te baaxul, te mbas mi di ko bañ, ñu jéem ko su mbas mi demee ñu continuer di ko bàyyi côté, parce que daal gis nañ ni mbas mi lépp lu muy bañ rek sénégalais da koy def. Donc yàlla nañ fa doxee rek bàyyi ko.
Macha Allah, yow Ndoye Bane, fi mu nekk nii kon dafa mel ne demoo ren sa dëkk de, Dakar nga korité.
Waaw Poté nag, loolu bokk na ci li ma gën a métti, parce que ba ma juddoo ba léegi daal maa ngi soog a korité Ndakaar. Ba ma juddoo ba tey. Korité Pire la may fekk, fa laay korité. Moo tax awma lu ma neex tey, waaye nag ginnaaw mënta ñàkk, nañ toog fi rek, fu waay toog rek mën na faa korité.
Ndeysaan, waa Pire dinañ la comprendre ndax yëg nañ sa cofeel ci ñoom. Waaye Ndoye Bane, est-ce que mën nga ñoo wax confinement bi jeexul, koor gi moo jeex mais confinement bi jeexagul, ndax feebar bi dafay gën a garaaw mais amul lu ci wàññeeku?
Waaw, mais xam nga waxoon naa fi nii sunu comportement yi, suñ ko soppeewul, suñ ko soppiwul, su korite gi jeexee kaay dina yokk. Na naa la su mardi jotee, mardi ak mercredi, na ngeen déglu bu baax a baax a baax liste bi ñi ñuy joxe ñu feebar bi. Su fekkee nit ñi changé wuñ, ñi ngi jógee Dakar di dem dans les régions wala ñu jógee dans les régions di dem Dakar ak ñoom seen cas yi day gën di yokk rek. Donc il faut nit ñi di dégg ndigal, di yem fu leen yemloo, di def li ñu war a def, parce que tey jii di génn di jaar jël ay, am na ñoo xam ne ñi ngi jël ay saret di jéem a génn dëkk bi, ñi ay oto, ñi dugg ci ginnaaw camion gendarme yi di leen jàpp ak ñoom seen. Ñooñu suñu jógee Dakar dem, mën nañ faa fekk feebar wala ñu jële ko feebar indiwaat ko Dakar. Donc yooyu day yokk maladie bi. Suñ ko bëggee combat daal, kenn ku ci nekk na def li nga xam ne moom moo ko war, te gëm ni feebar baa ngi fi, parce que pour nga xeex ko, il faut nga gëm ni feebar baa ngi fi d'abord pour nga mën koo xeex.
Dëgg la, dëgg la. Ay ca kontaan nañ ci yow Ndoye Bane. Lan ngay wax sénégalais yi, fan lañ la war a koj? Demoo Pire waaye yaa ngi dem chaque jour télé ba di liggéey si.
Waaw, man moom xam nga man moom liggéey rek. Man moom kër ga TFM RFM rek.
Macha Allah.
Comme ni nga ko waxee rek, ñu ngi félicité nag Pape Cheikh Diallo bu baax a baax.
Macha Allah, kontaan nañ ci loolu.
Waaw, ñu ngi félicité, xam nga Pape Cheikh Diallo ak ay lieutenant toj nañ koor gi.
Toj nañ ko de, dafa mel ne ren koor gi Pape Cheikh a wóor lépp, mbay kenn yëgu ko.
Non, at mu jot na nag loolu nag c'est le train qui arrive à l'heure. Loolu sax du actualité, parce que wax dëgg Yàlla at mu jot nii la koy doxalee, du actualité. Pape Cheikh toj na koor gi moom, loolu moom du actualité. Même su dul koor bi day toj koor bi ñu koy félicité.
waaye saa yoo ñëwee mi ngi mel ne Ndoye, saa yoo ñëwee gën a garaaw rek, maanaam loolu actualité la, parce que ñëw na gën a garaawati, kon loolu fi mu ne mooy actualité.
Xam nga Pape Cheikh nag car macha Allah, ndaanaan lu dul xeewi la de, car macha Allah, ndaanaan lu dul xeewi la. Mais nag bon, c'est la TFM, ah, c'est comme ça. Xam nga équipe boo xam ne ay star dong nga fa ne.
Ndeysaan.
Nii rek lay mën a demee.
Yow kenn du yow, yow moom macha Allah, dañ naan la chapeau. Amul réew mi ku mënta nangu sa macha Allah, sa nekk ndaanaan ak sa xarañ, ndax li nëbbu woon Ndoye, yow keroog bala Yàlla indee ci suñu biir ci la lépp feeñ, yéex ngaa ñëw.
Jaajëf, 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 jaajëf Poté. Xam nga yéen a baax rek. Xam nga équipe
yow moom janax nga, yow yaay janaxu kër gi, yow da ngaa
su kenn amee ndam, ñëppay am ndam.
Kontaan nañ.
Jaajëf, merci beaucoup et bonne fête.
Merci, merci beaucoup, bonne fête à toi aussi. Mi ngi noonu, kooku mooy Ndoye Bane. Ndoye, kontaan nañ ci yow. Dem nag moom nag macha Allah, kenn dootu leen ko présenté. Li leen réeroon ci àddina bi yëpp, Ndoye da koy génne di leen ko tegal nii. Nee naa la macha Allah, moom tamit ku jara félicité la, ndax liggéeyam xam ngeen risque yi ci nekk ak lim leen di jox lépp loo xamante ne information yu réel lay doon. Kon Ndoye, kontaan nañ, kontaan ci soxna si ak sa doom bu baax a baax. Di demaat jël keneen. Di nuyu nag sama benn amoore boo xam ne Pape Mama Fall la ñu koy wax, Pape Mama Fall moom ak ay soxnaam, maa ngi leen di déwénati, di leen souhaiter bonne fête de Korité, di leen ñaanal fête jàmm ak salaam. Pape Mama sama macha Allah, sama waajooju nga xam ne yaa ma ko gën a xamaa. Di nuyu Issa ak jabaram, di leen wax déwénati, ñoom itamit ña ngay passé Korité gi seen biir kër. Issa taalibe Baye Niass boobu, ñu ngi lay wax déwénati yow itamit. Di nuyu nag ki nga xam ne mooy Adja Lo, ah borom Aminata Tour. Kooku nag boo bëggee ay billet d'avion rek da ngay dem seeti Adja Lo. Moom nag macha Allah, nee naa ko des na tuuti billet yi, xanaa da nga koy maye mbay, ndax bu seeree ci agence bi moom, boo ñëwee ci moom day yomb, te boo ko vérifié mu nekk billet bu baax bu la mën a yóbbu fa nga jëm. Kon kookoy Adja Lo. Adja, ñi ngi kontaan ci yow, dinañ gën a ñëw ci promo bi pour yow, parce que macha Allah, yow da ngaa baax, askan wi nga fi nekkal. Ay ca jox ma keneen ki ci ligne bi, ma jox ko ndéwénalam. Ndoye, kontaan nañ ci yow, chéri Marie Bana. Et yow maa aussi, c'est loo ma indil tey? Et yow loo may jox tey? Da may jox sama ndéwénal.
Non, waxuma la cey Mouhamed de. Mouhamed ñun ñëpp a ko bokk mbay. Mouhamed moom boo ma ci bëggee dëbb dangay daan, ndax ñun ñëpp a bokk ku tedd ki. Léegi yow loo ma indi tey ma bàyyi ba pare. Non, waxuma ay sikar. Allo, waaw. Hey, Sénégal am ngeen gan. Sénégal am looy seet ci kaw coo. Allo, waaw. Suñu ndaanaan baa ngi noonu, macha Allah. Kookoy Viviane Sididi, yaayam Zeyna ak Philippe. Waa cool li nga sol rafet na de. Ay waay Samba. Maa ngi xaar Viviane, moom lañu ma dugaloon noonu. Kooku macha Allah, moom bu ma jàkkaarloog moom damay kontaan lool. Ah, di kontaan ci Ndey Kumba nag, moom mi ma defal greffage bu baax bi le. Ndey Kumba borom VIP hair, borom onglerie VIP hair, kookoy Ndey Kumba. Nee na ma bul juum di wax Kumba cuuraay. Ah, man la Ndey Kumba. Kumba cuuraay moom itamit sama mag la, sama xarit la, di ku bëgg lu baax. Ñooñu nee naa leen seen yaay ay liggéeykat rek la jur. Ah, ñoom ñooy naaru mat leen. Tata mat leen mooy seen yaay. Maa ngi jàkkaarloo nii ak Viviane Sidit, yaayu Philippe. Aïcha, la reine du Jolof Band.
Amina.
Macha Allah, man maa lay kii nu ñu koy waxee. Maawo, nan la ñuy waxee bëgg a wax nit ki pour cat bu mu ko lii? Maa lay lan la ñuy wax? Maa lay léemu. Aïcha, maa lay léemu sama yaay ji. Viviane.
Waaw.
Déwénati suñu sister, suñu xarit, suñu mag, di koo xam ne macha Allah, yow jàkkaarloog yow ci écran bi fierté la, ndax nit ku baax nga. Waxuma ba nga mënee sa liggéey, waxuma bala xale yu bëggee, waaye ci sa oyof la ñuy wax ak sa mbaax. Déwénati, ñu bàyyi la ak sénégalais yi nga ziyaar leen.
Merci beaucoup Amina, maa ngi leen di nuyu Sénégal yëpp, di leen déwénati, di baalu ñëpp ak baal ñëpp. Di nuyu waa télé bi bu baax, di nuyu borom kër gi, di nuyu équipe bi nga xam ne ñooy liggéey yëpp ci TFM, di leen déwénati, di leen baalu ak bu baax a baax a baax, di ñaan rek yàlla na jàmm sax Sénégal, yàlla na fi jàmm yàgg. Ah, et puis ñuy ñaan aussi feebar bi nga xam ne moo fi ne lëmbe àddina.
Problème mu connexion la, xam naa dina ñëwaat ak ñun léegi. Problème mu connexion la, ñu jël ci ligne bi en attendant kenn, le temps que Viviane di ñëwaat. Macha Allah, nee naa leen mooy suñu Beyoncé, mooy suñu Rihanna, mooy suñu Aïcha Koy, mooy suñu lépp. Ah, sénégalais yi ñoo ko bëgg. Dem nag ba Lac Rose nuyu ki nga xam ne mooy sama frère bu baax boobule, moom kër la ma may, Amath Ba, chéri Sala, doomu ndeyu Aïda, bàyyi papa ak Sala. Kooku nag mooy Amath Ba, ah, doomu ndeyu Pako. Ñi ngi koy nuyu bu baax Amath, di la jox sa wàccuwaay, yow tamit di la wax déwénati mon frère, kenn du yow ci man. Macha Allah, ku jël lu yem ni kër may ko nit, desalatu la dara, ndax dañ ne ki la may kër yóbbu la Màkka, tuddee la doom, wàccoo na ak yow, mënatoo def lu rëyee noonu. Moo tax Amath, merci beaucoup, kontaan nañ ci yow, di la ñaanal korite jàmm ak salaam, Yàlla musal la ci feebar bi ci réew mi, musal ci bépp doomu aadama. Allo, keneen ki ci ligne bi? Allo.
Allo, waaw.
Oui, noo def?
Sant bu baax côté.
Ay ca tur bi naka la ak foo ñuy woowee?
Louga laa lay woowee, Pape Aliou Dieng.
Pape Aliou Dieng.
Dieng, Dieng.
Dieng.
Waaw, Louga loo.
Ay ca Pape Aliou, ñëpp a ngi lay déglu, di la bàyyi pour nga ziar en direct.
Maa ngi ziar ñëpp, waa àdduna bépp. Rawat na waa Louga sama diwaan.
Ndeysaan.
Depuis 5 heures ba tey maa ngi ci ligne, mënuma laa jot côté.
Ndeysaan, loolu for na.
Billaay wallaay laa lay giñal.
Ndeysaan.
Depuis 5 heures ba tey taalibe Saliou mi ngi ci ligne bi, bëgg laa dégg, mënu laa dégg.
Ndeysaan.
Mais yéen ci jàmm bu baax rek.
Amiin, amiin, ñu bokk ko.
Alhamdulilah.
Ay ca kan nga bëgg a ziar ci korité bi, comme amul génn, amul dem fenn?
Waaw, gis nga de, ñu ngi ziar ñëpp rek, ñëpp, rawat na Louga suñu diwaan. Di ziar waa àdduna bépp. Waaw, di wax déwénati.
Fekkeel déwén.
Waaw, incha Allah, balaa déwén, balaa bi dee dellu si sax, feebar bi ba jeex tàkk, kenn ku nekk ak sa yitte.
Incha Allah, amiin waaye ñu bokk ko. Est-ce que xam nga ni confinement bi jeexul, weeru koor gi moo jeex? Bala ngeen a boole koor gi confinement bi yëpp, foog ne dafa jeex.
Parce que tey mën ngeen a toog lekk seeni yàpp xar, ah, naan seen ay jus, di tàppante, foog ne dafa war a continuer. Est-ce que xam ngeen ni ba tey confinement bi jeexul? Feebar bi mi ngi gën a bari ci réew mi, wàññeekuwul dara.
Waaw, loolu lu leer nga wax de, waaye ñu dañuy continuer di dugg ci confinement bi moom, te affaire bi weer koor gi jeex na, waaye confinement bi moom jeexagul.
Ngeen gën a continuer di confiné wu, gën a toog ci seeni kër, gën a respecté consignes yi nga xam ne joxe nañ ko pour askan wi yëpp.
Waaw, loolu leer, di respecté loolu doyen ministère bi joxe kay. Pour bañ rek mu dal suñ kaw.
Macha Allah.
Waaw.
Ay ca, kontaan naa ci yow. Du ma def lu dul jox la sa ndéwénal. Vieux Diouf joxal ma ko ñaari loxo moom itamit ci ndéwénal loolu ñu fa teg pour ñoom la. Da ngay coupé rek, ñu envoyé la ko, transfert bi ñëw ci sa téléphone. Waaye bu leen fàtte ni kii nee na ma: Amina, yaa ngi chon ba jéggi dayo, yaa ngi mel ne rabu dex. Waaye Amina, li nga takk lan la? Li ma takk la xat xewal la, moo ma ko jaay. Boo bëggee ay bijoux yu rafet te am classe, da ngay dem seeti ki nga xam ne mooy Laxaat Xewal. Laxaat nag ñëpp xam nañ ko, soxlaatul ñuy joxe ay numéro téléphone am, macha Allah. Ah, te bu la jaayee or, nee naa ko macha Allah, du xew yi, ndax ba ma jaayee lam bi ak léegi xaw ma ñaata weer la, waaye lam bee ngi gën a xew, macha Allah, ak parure bu baax bi. Kon merci beaucoup Laxaat. Xale bi nee na ma li nga takk lan la? Li ma takk accessoire Laxaat Xewal la. Kooku bëgg rek mën ngaa contacter ki nga xam ne mooy Laxaat Xewal, borom bijouterie Laxaat Xewal. Ayca, merci beaucoup Laxaat. Kon kontaan nañ lool ci lu yànj lile. Waaw, te or ba cherul te yànj na, dëgg neexul de. Xale bi nee na ma te or ba cherul te yànj na, macha Allah. Kon kontaan nañ lool ci Laxaat. Ay ca, dem nag di ko jox ki nga xam ne mooy sama frère depuis Janova, di ko wax déwénati Cheikh Janova. Ah Cheikh, yow ak sa soxna ak say doom, yéen ñëpp ñu ngi leen di wax déwénati, di leen ñaanal suñu borom musal leen ci mbas mi le, musal ci bépp doomu aadama. Ay ca, jox ma ko. Allo, réseau Viviane bi dafa dagg. D'accord. Allo.
Allo, oui.
Allo, oui.
Ça va?
Ça va bien, merci grand.
Amina.
Waaw tonton, tur bi naka la ak foo ñuy woowee?
Modou Dia.
Ah?
Modou Dia.
Modou Dia.
Waaw.
Modou Dia.
Dia, waaw.
Modou Dia, fan nga ñuy woowee ni jàpp la jéeri?
Diwaanu Yoff.
Fan?
Yoff.
Yaa ngi Yoff, kon yow sori woo ma Modou.
Non, non.
Est-ce que tey am nga ñoo bëggoon a dem seeni kër ziar leen?
Tey. Waaw, confinement bi nii.
Ah, est-ce que bëgg nga leen a ziar en direct ci télé bi?
Waaw, maa ngi ziar ñëpp rek.
Waaw, ñëpp a ngi lay déglu.
Képp kër diine rek maa ngi ziar bu baax a baax.
Waaw.
Baax di baax ñëpp baax. Di ziar bu baax, di kontaan ci yéen.
Macha Allah, kontaan nga ren ci koor gi ak Pape Cheikh Diallo, quartier général, ak équipe bi mu àndal.
Moom kay kontaan nañ trop, kontaan nañ trop vraiment.
Macha Allah.
Te ñaanal Yàlla rek. Moom bëgg lu mu Yàlla may ko lu mu bëgg. Barke Ramadan.
Amiin, amiin, ci barke Cheikhul Khadim ñu bokk.
Baax, di kontaan ci yéen.
Ay ca, ñu nit kontaan nañ ci yow lool. Ay ca, xam nga nu may def? Jox la sa ndéwénal. Message audio yi du ma ko mën a lire, bu fekkee mën ngeen bind message écrit mooy gën fuuf ci sama téléphone bi. Ñi ma bëgg envoyé message, message écrit mooy gën ci man. Ay ca, Vieux Diouf, récupéré ma kooku moom itamit, joxal ma ko ndéwénalam. Dem di nuyu Tafa Fall borom Baara Couture, moom itamit def na lu yéeme ci feebar bi le, macha Allah. Ñoom tailleur yëpp dañ leen di wax mention spéciale. Ah, ñaw nañ ay masque bay bëgg a dee pour jàppale ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, jàpp ci mbir mi. Ah, ñii tamit dem créer ji li nga xam ne mooy gel alcoolique boobu lee di antiseptique bi. Ah, kon Tafa Fall borom Baara Couture, merci beaucoup, kontaan nañu ci yow lool. Allo, keneen ki ci ligne bi. Allo. Ay ca, damay dem nag jox ko ki nga xam ne mooy Fatou Ndiaye Cissé, moom ma nga ca Espagne. Moom ma nga ca Espagne, di ko jox nag ki nga xam ne mooy ay doomu ndeyam, moom Fatou Ndiaye Cissé. Maa ngi ñëw léegi ci yow Fatou Ndiaye, xaaral ma wax ak Viviane, ñëw ci Fatou Ndiaye. Waa kii kan la? Waa xale bu rafet bii nag kan la? Yow lan moo tax ngay gën a
Mais li cat la, li cat la, xam naa ne nag, xam nga macha Allah, yow sama doom ji, boo bëggee gis lu rafet rek, ah, nañ la woo rek teg la ci télé bi, macha Allah. Moo tax xam naa cat cat la daal.
Lii cat la, lii cat la, sama yaay ji, lii daal nee naa cat la. Ah, Bu fekkee waa Sonatel ñi ngi ñuy dégg, nañu yokk réseau bi waaye ndax Viviane ñëpp a ko bëgg di seetaan ci télé bi la, macha Allah. Ayca, yaa ngi tolloon di ziar sénégalais yi, ñu bàyyi la nga continuer.
Waaw Amina, di ziaraat sénégalais, di dellu di ziar sénégalais àddina bi yëpp. Di baal ñëpp àq, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi. Di leen wax ñu ngi ñaan, waaye ñu gën a dolli ñaan rek. Ndax feebar bi nga xam ne moo lëmbee àddina gaaw génn bi faxas faxas gi dem.
Dem.
Ndax ñëpp mën a reprendre ay activité, ñëpp mën a dund normal.
Ay ca fi mu nekk nii, sama yaay ji, tey nan nga dundee sa korité? Dafa mel ne demoo, kenn ñëwul de, yow doo nga ko dund ndax Zeyna ak Pape Philippe moom ña nga Amérique. Yow noo ko dundee ba wéetoo?
Mais sànq ba tey ñu ngi ci téléphone bi ak man. Di waxtaan WhatsApp sànq ba tey. Voilà, mais nag comme dañu ne ñëpp toog seen kër yi. Yaakaar naa ne ko defee moo ñuy muccal ci feebar bi. Nañu ko respecté. Yàlla baax na, léegi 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 mu jeex incha Allah.
Dafa mel ne nag sama yaay ji, sa confinement nag dafay yokk sa jongo ma de. Yow confinement bi deful la dara de, demoo dikkoo de mbay, mais yaa ngi gën a rafet.
Ak benn instant Amina wàccee na stress bi, xam nga, parce que ñun dañuy daw rek, suñu liggéey dañuy daw, dañuy daw, dañuy daw. Mais fi mu nekk nii, ku ci am sa kër, yaa ngi toog, yaa ngi liggéey, yaa ngi gën a gëstu. Li ñu jeexee rek incha Allah. Album bi nga xam lañu moom laa indi muy beneen level. Clip yi et tout. Mais ñu ngi pare yeneen yoo xamante ni incha Allah dina bëggal Sénégalais yi ak àddina bi incha Allah.
Mais nag fi mu ne nii, Vivi, dafa mel ne confinement bi dañuy ñaan mu gaaw jeex, waaye dafa mel ne gën na vacances su artistes yi la, parce que fi mu ne am ngeen temps pour gën di xalaat ci seen liggéey. Fi mu ne dafa mel ne après confinement moom di nga gis lu bees, di nga gisandoo yu bees tàq mbay.
Waaw Amina, fi mu nekk nii ñu ngi liggéey liggéey bu metti sax.
Yéen a ngi yëngu, mais yéen a ngi liggéey.
Waaye ñu ngi liggéey, ñu ngi liggéey de. Ñu ngi liggéey bu baax a baax a baax. Man nag xam nga man moom loolu rek laa xam, loolu laa bëgg, loolu laay def. Donc su ma amee moment boo xamante ni comme moment bi ñëpp a ngi toog, ñu ngi liggéey di def ay morceaux, di préparer concert yi. Terewul gars yi aussi ñu ngi jël ay dates, ñu ngi woote, ñu ngi préparer parce que xam nañ ne ni incha Allah dina ci jóge.
Mais avant confinement bi, comme mbas mi daf ñoo bett, te avant muy ñëw xamoon naa ni amoon nga ay contrat yoo xam ne mi ngi woon ci sa loxo, yoo xam ne validé woon nañ ko ba dara desul woon pour nga dem jouer ji ko. Bëggoon nañoo xam loolu nan nga ko gérer, Vivi.
Waaw, sant Yàlla rek bu baax, parce que dëgg la, am na ñoo xam ne jëloon nañ ay contrat yu bëri, mais suñu borom bi moom li mu dogal kenn mënu ci dara.
Kenn mënu ci dara.
Donc yaakaar naa bu jeexee rek dinañu reprendre activité yi. Ndax gis nga ne pare naa tournée sénégalaise bu mag a mag a mag, boo xam ne Tëngéej la ñu waroon a commencé. Yaakaar naa ne sa stade ba feesoon na dell.
Feesoon na dell moom.
Mais nag lii la Yàlla dogal. Ñi jotoon na jënd seen ticket yëpp, incha Allah bu ñu rentré dinañu dugg, ñu bëggal leen, ndax Tëngéej la ñu programme incha Allah commencé ko.
Fi mu ne nii kon, mais ñu ngi confiné wu, waaye xam naa ne yaa ngi engagé, yaa ngi jot ay programme pour après mbir mi bu jeexee rek, ndax mbir mi moom xam naa ne bu jeexee foo njëkk a taxaw foofu moom dana mel ne pëndëx.
Non, fi mu nekk nii nag moom xoolal dañuy tëju sax, yenn saa damay jékki sa yuuxu, ma ne waa xam nga way nag boo ko tàmmee il faut ngay way.
Nama nga podium de fi mu ne, nama nga cëppi cëppi de.
Non, mun naa ko, mun naa cëppi cëppi. Ah, musiciens yi ñoom ñëpp vraiment ay jàmbaar la, ñu ngi toog, mais nan la ñu liggéey.
Nama nga ko moom, macha Allah, nama nga dem studio takk casque bu mag bi.
Waaw, ñu ngi koy def nag, studio bi moom ñu ngi koy def.
Yéen a ngi koy def, yéen a ngi ci kawam.
Tranquillement.
Ndax keroog rek baxaw bi ma yónnee benn affaire boo xamante ne dama koo déglu te terewul lu mel ne jamono ji loolu moom xaw ma lu la ci Yàlla xiiroon lu gàtt loolu te neex moom noo ko créé mbay, da ngaa bëri feem de.
Non, xam nga dugg studio rek. Comme morceau boobu dafa xew, neex Sénégalais yi. Ma gis ne dañ ko TikTok, dañ koy snap, dañ koy fecc, ma jëlaat ko. Li Olof Njaay naan wax Ci sa mbaaxuwaay du wàññi sa mbaax dara. Ndaw si kenn xamul sax li ñuy wax. Mais comme morceau bi neex tombé ñu enregistré, ma jël ci benn cat bu ndaw rek.
Waaw.
Sama fem def ci sama jox ko xale yi, te gis naa ni ñu koy enjoyé daal.
Yow da nga indiwaat sax nga ko woy, woykat boobu sax ñun xamuñu ko mbay, mais da nga koy indiwaat. Woykat boobu moom Sénégal xamuñu ko, mais yow da nga koo indiwaat, macha Allah, da nga ko indiwaat. Ñu jël ki ci ligne bi, ñëwaat ci Viviane. Vie, jox ma ki ci ligne bi, ñu ziyaaranteeg moom, doog a ñëwaat nag ci ki nga xam ne mooy yaayu Zeyna ak Philippe. Waaye Viviane addina bi yëpp, ndax ñëpp ko bëgg, macha Allah, yàlla na ko Yàlla lafal cat, moom amul noonu. Allo.
Allo.
Waaw, sëñ bi, yow na nga def?
Waaw, maa ngi sant bu baax, am na.
Est-ce que yow yaa ngi gis kii nga xam ne moom lañ la tegal tey ci plateau bi à distance, muy Viviane, yaa ngi koy gis?
Waaw, Viviane maa ngi koy gis, waaw.
Ah, est-ce que Viviane yow sa soppe la?
Waaw, moom sama soppe la, sama soppe la.
Foo ko def, ci sa xol bi, ci sa biir xol bi?
Waaw, ci suñu biir xol bi.
Ay ca, moom amul ku ko bañ, naa la bàyyi nga ziyaaranteeg moom, mi ngi lay dégg. Ay ca, ziyaar ko mu tontu la, ma soog a ñëw ci yow.
Waaw, Viviane.
Déwén na ci waay, déwén na ci. Ñoo ngi ziar bu baax a baax a baax.
Allo Viviane, ñu ngi lay ziar.
Ma ne maa ngi delloo ziar bu baax. Naka korité bi? Ba neex na?
Ñu ngi jàmm baax, xanaa confiné wu rek.
Waaw, ah waaye noonu la nag, noonu la. Buñ ko defee rek bu ñu def feebar te léegi mu jeex.
ñaar Ziar bu baax a baax nag, ziar.
Ndeysaan, ndeysaan.
Moom soppe la, maa ngi dégg lu bari.
Ndeysaan, noonu moom itamit mi ngi lay baalu àq lu baree baree bari. Ay ca, yow fan nga ñuy woowee leen bëggoon a xam ni?
Waaw, maa ngi woowee Pekes.
Yaa ngi ñuy woowee Thiès?
Pekes, Pekes, région de Thiès.
Yaa ngi ñuy woowee Thiès?
Waaw.
Ay ca, tur bi naka la woon?
Abdou Dione.
Abdou Dione, ba nii ngay waxee ñun ci jour julli ji, Abdou Dione nga tudd dëggantaan?
Waaw, Abdou Dione.
Ay ca, Abdou Dione, fi mu nekk nii kan nga bëgg a ziar? Sa mbokk yëpp a ngi lay seetaan.
Waaw, xanaa di ziar sama gaay yëpp rek, di leen baalu àq, ku ci mel ni ñoom Mourou, ñoom Cheikh, ñoom Matar, ñoom Diallo. Vraiment ñun ñëpp ñoo leen di ziar daal, di leen baalu àq. Di ziar Pape Cheikh Diallo nag bu baax.
Macha Allah.
Waaw, vraiment quartier général bi am na solo, loolu ñu wétti.
Lu mel noonu dootul am.
Waaw, dootul amati kay, te indi di ziar bu baax a baax.
Ndeysaan, loolu neex na lool. Mbaa xam nga ni koor gi moo jeex, bu lekk yàpp xar tey kontaan naan ci jus yi, foog ne koor gi confinement bi àndandoo jeex. Xam nga ne confinement bi jeexul.
Waaw, jeexul de moom, jeexul de moom.
Mbaa yaa ngi bàyyi sa xel ci couvre-feu bi?
Ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax, ñu ngi koy bàyyi xel bu baax, ay respecté mesures yi rek.
Ah, lan lañ wax? Resté fan?
Restez chez vous.
Ay ca, kon chez vous dinaa la ci teral. Ay ca, Vieux Diouf, jëlal ma ko, di nuyu waa Thiès kaay yëpp. Kontaan nañ ci yéen, di leen wax waa Thiès yéen ñëpp déwénati. Ngeen jàkkaarloo nag ki nga xam ne mooy la reine du Jolof Band. Xale bi amul noonu, nee naa ko macha Allah, ñëpp a ko bëgg. Mais Vivi, nan ngay dundee? Damay gis TikTok loo dugal xale yi njëkkante ko. Nan ngay dundee sa fans yi nga xam ne ñu ngi ci TikTok bi, nooy dundee ak ñoom?
Mais xanaa ko kontaan rek, parce que gis naa ne toog nañ seen kër yi. Parce que lu ñu def rek ñu ngi ko defee ci seen salon yi, seen biir salle, wala kenn, wala ñu teg seen téléphone ci seen néeg di bëggee.
Macha Allah.
Te loolu dafa àddina. Donc kontaan rek, parce que li may wax rek, man nu ma mel Sénégal ñoo ma ko def.
Macha Allah.
Donc tey su ma génnee lu mu tuuti tuuti, morceau boo xam ne sax dama ko reprendre, morceau jàmbur. Reprendre ko, da ngay gis ni ñu ciy bëggee, ni ñuy enjoyé, di ko reprendre. Donc plaisir la. Man Sénégal laay am, Sénégal laay tiitaroo.
Macha Allah.
Ah voilà, donc macha Allah rek, xale Sénégal ca kaw ca kanam, jàmm rek.
Réseaux sociaux yi dafa bari, dafa am Snap, am statut téléphone, am Instagram, am TikTok. Yow dafa mel ne TikTok gis nga ci sa bopp de, Vivi.
Mais gis naa ci sama bopp kay. Des fois damay TikTok de. Des fois damay toog TikTok, xam nga. Enjoy yónni xale yi ñu foore wala ñu dugal ko. Donc dafa bokk ci life bi, dafa bokk ci li nga xam ne dafa xew, bokk ci àddina.
Après confinement bi, am nga dëkk boo xamante ne ci sa xol, bu fekkee ne xamoo ne fa nga war a tëgg tamit, am na dëkk boo xam ne foofu nga bëgg a njëkk a jouer, à part tournée bi nga xam ne laloon nañ ko, muy tournée nationale bi fii ci Sénégal. Après tournée bi, yow fi mu ne nii, sa xol, bu fekkee ne xamoo ni fa nga bëgg a tëgg yi tamit, fi nga xam ne sa xol bu jeexee, confinement bi bu jeexee rek, fi nga bëgg a njëkk a jouer, xam nga ko ci sa xel, est-ce que mën nga ñu koo wax?
Waaw, bu ñu defee tournée bi nag ba pare, mën na am sax avant tournée bi di jeex. Ndax mooy li ma la wax, contrat yi commencé na bu yàgg.
Gars yi ñu ngi ñëw. Xam naa ne moom incha allah dinaa fa jouer benn mag pour première dame.
Ok, ñu jëlaat keneen ci ligne bi, ñëwaat ci moom. Allo, allo, waa Vieux, bàyyi ko mu dugg, ñu jox ko ndéwénalam, daal di ñëwaat ci Viviane, duñ ko téye lu yàgg. Macha allah, nee na ma Viviane li mu sol, est-ce que mën nañu koo won? Kii sañ na de, robe la. Nee nañ li nga sol lan la, yëre olof wala yëre tubaab la?
Waaw, dama ko oyofal rek comme dañu toog.
Yow li nga sol rafet na, taxawal ñu xool lii.
Dama def.
Waa lii lan la lii? Ay Samba.
Benn jupe paysanne.
Nga ne yow kan mooy sa maam? Nga ne kan moo doon lakk dëkk jàmbur yi? Nga ne kuy sa maam? Maa naka ñaay?
Masiré Seydi Fatim Penda ak Mandiaye.
Moom mi nga xam ni
moo daan lakk dëkk jàmbur yi, moom daal moo ma jaaxal.
Sa maam moom mën a tooñ la wala buur la woon?
Ah, buur la woon de, parce que foo dem di lakk dëkk jàmbur, buur rek ko mën a
Nga ne Baye Cheikh lu mu la laaj, da ngaa opéré, nga ne ko man mii nan noo ko waxee woon ba xale yi reprendre ko, du ma ci doyal. Nga ne noo ko waxee?
Ma ne ko man nii, mu ne ah, ma ne ko man mii surtout ma sëy Fatim Penda ak Mandiaye. Macha Allah, sama xarit la.
Macha allah, man du ma doyal ci yow. Xam naa man ku ma xool ci yow mere ma yaayu Philippe ak Zeyna. Macha allah, xam naa wéetuloo, ndax ku ñëw chaque jour mi ngi la fekk ngay waxtaan ak say doom, di artiste bu bëri yar nag. Macha allah, li ngeen koy gis nii di ku bëgg Serigne Touba ak diineem ak kilifa yi ci réew mi. Duñu ko téye lu yàgg, ndax xam naa ne am na ñu bëgg a woo téléphone. Comme tey mbir mi kenn jaabantewul, ma bàyyi ko mu wax ñu ñi nga xam ne bëgg na leen a ziyaar bala moo tàggatoo ak ñun. Ay ci ñëpp a ngi lay déglu nag, Vivi, fi mu ne.
Waaw, xam nga nag dangaa dugg léegi foo xam ne dafa seey ci sama xol.
Réseau bi la, réseau bi la. Ñu dem nag nuyu ki nga xam ni mooy Waaw, ñëpp a ngi lay déglu.
Touba.
Ay ca dafa dem vie ah. Waaw, ñëpp a ngi lay déglu.
Da nga dugg foo xam ne.
Waaw.
Dafa seey ci sama xol. Muy Touba.
Macha allah.
Donc maa ngi ziar waa Touba yëpp. Di leen déwénati, di baalu ñëpp. Di njëkk na ziar bi ci sama wasila.
Soxna Waalo.
Soxna Waalo.
Macha allah, Balla.
Ak yëpp. Waaw, di leen déwénati. Ah, képp kuy murid, di déwénati waat Sénégal yëpp, tarix yëpp, bàyyiwuma kenn. Di encore une fois, yàlla na jàmm sax Sénégal, yàlla na fi jàmm yàgg. Te feebar bi gaaw jóge fi, feebar bi gaaw dem dem dem.
Macha allah, kontaan nañ ci yow. Ñu bëgg nga fàttali askan wi ne leen koor gi moo jeex, mais confinement bi jeexul, ndax feebar bee ngi ci suñu biir di dund ak ñun ba tey.
Waaw, loolu moom leer na, koor gi moo jeex, mais feebar baa ngi fi, ndax bu ñu xoolee, dëgg la, mu ngi fi ba tey, kaa yaa ngi yokku. Donc ñu gën a très attention, moytu jegeyantoo bi, ndax des fois damay génn sax, man damay tiit, des fois damay génn nit yi ni ñuy dajaloowee, ni ñuy kii, ñu gën attention rek, parce que feebar bi nee nañu loolu la bañ, di rakku, di jël suñuy précaution. Defe naa loolu bu ñu ko defee rek dinañ ci mucc.
Ay ca kon ñu jëfee li nga xam ne moom la ñu wax, mais am naa fi benn question pour yow. Kii nag kilifa la, du ma tudd turam. Nee na Amina, laajal ma Viviane, dama am ay gars yoo xam ne dañ bëgg, dañ dëkk ca ay kilifa lañ ca Marseille, te dañuy tourner benn film bu mag boo xam ne film international la. Est-ce que pare nga pour ñu boole la ci? Est-ce que ku la doon boole ci ay film tubaab, Viviane di nga ca bokk?
Artiste lañu wax de.
Waaw.
Ñun ci aar lañu.
Bàyyiwul dara de.
Ci aar la ñuy dund ñun daal, xoolal lépp lépp rek.
Ah.
Liggéey bu mu gën a rafetee rek, bu ñëwee ñu def ko, incha allah.
Kon bu avance am taxawee ñu jéngu ko, ndax man léegi ci sa yëf laa bokk mbay.
Mais dañ koy jéngu, dañ koy jéngu.
Kon nag réponse bi mi ngi noonu. Ñuy jaajëfal Viviane bu baax a baax, kontaan nañ trop, di la ñaanal suñu borom ma wéral baat bi te bàyyi la ak say soppe, képp ku la bëgg te yéene la jàmm. Sama yaay ji, dundal ba doyal.
Merci beaucoup Amina, kontaan naa, merci beaucoup TFM.
Jërëjëf, à bientôt.
À bientôt. Ay ca mi ngi noonu, kontaan nañ ci moom. Ñu dewaat ci téléphone yi nag wala ñu dugalaat tuuti clip nag ñëw. Moom di nit ku baax koo xamante ne nii, macha Allah, ni mu toll rek la toll, xamul lenn lu dul métier ak ñi nga xam ne ñoo ko bëgg, muy ay soppeem. Kon kontaan nañ lool ci Viviane bu baax a baax. Ay ca jox ma ki ci ligne bi ma teral ko, nga mayaat ma nag benn clip ci sama ndaanaan yooyu nga xam ne moom rek, ñoom rek laa bëgg a dudd tey. Ay ca demaat nag ci Pape Cheikh ak équipe bi mu àndaloon ci koor gi yëpp. Képp kuñ tudd sa tur, ñi ngi jéggalu bu baax a baax a baax, di leen wax ne leen toj ngeen koor gi. Nee naa leen macha Allah, ñi woor ñëpp ren yéen a leen wooral, ndax nit ñi dañuy seetaan ba bër set wicc wicc wicc. Loolu defe naa mi ngi soog a am ci àddina. TFM daal dafa ñëw innové, joxaat sax yeneen télé yi idée. Moo tax TFM, macha Allah, yàlla na ko Yàlla bàyyi ci réew mi, parce que ba mu ñëwee moom ak am ay employé, da ngeen a jox yeneen télé yi idée, waaye non seulement da ngeen a jox yeneen xale yi tamit système pour seen liggéey télé gën a yomb ci ñoom. Ay ca jox ma ko dem nag di nuyu Tadior bu Bio 24, ah, depuis Mermoz. Tata Dior, ñi ngi lay nuyu bu baax a baax, sama yaay la, ma ngay liggéeyee ca Bio 24, nekk nit ku baax, ku bari yërmande ci métier mi muy def. Moom itamit ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu ki nga xamante ne nii nag mooy yaayu mama Kani, ah, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, nday ak tànday xaar, tànday xaar, ñu ngi lay nuyu bu baax, géey farama ca ndeer naataango mi ci mbaylaan. Ah, di nuyu nag sama yaay jooju nga xam ne macha Allah gisanteetuñu maak moom fenn, waaye bëgg du bañ. Boo nee bëgg naa ba noppi rek, da nga cay seey dee ci muy wañ galo. Yow Amat Sam wañ mooy sa baay, bel mooy sa yaay, nga am juddu bu baax. La ma naan nit doone baax na ba pare ëlbatiku ni bon na, kooku nag mooy aram wañ mu Amat Sam wañ. Yow sa baay kilifa la ci réew mi, lim fi def du fay, waaye tamit belay sama yaay, loolu tiitër la. Kon aram, maa ngi lay nuyu bu baax. Nee naa la xol yaa ngi gisee, ndax xam naa ni ma lay sentiree du ñàkk ni noonu nga may sentiree, doomu ndeyu Fama Ndiaye, soppe Macky Sall boobule. Ay ca ñu jël nag keneen koo xamante ne ni macha Allah, moom itamit il faut que ñu jël ko waxtaan ci mbirum tailleur yi. Est-ce que moom ñawal na ren nit ñi? Est-ce que korité gi il faut que ñu xam est-ce que nit ñi ñu ngi koy dund wala dunduñu ko? Te loolu nag ci tailleur yi ñaw yére korité yi, ci ñooñu lañ ko mën a xamee. Ñu dalal nag ki nga xam ne mooy Modou Gaye héritage Guèye. Ñi ngi lay nuyu bu baax, Modou.
Waaw Amina, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq, di leen baal àq. Di nuyu waa TFM yëpp ak équipe bi, macha Allah, ñu ngi leen doon suivre ci koor bi yëpp, di baalu àddina bi yëpp àq.
Ay ca Modou Gueye, bañ la waxee déwénati ba pare, est-ce que ren TFM satisfaire na la ci koor gi ak confinement bi nga xamante ne yombul, parce que xamuñu ko, TFM satisfaire na la?
Si, TFM satisfaire nañu bu baax a baax a baax, parce que durant weeru koor gi yëpp yëpp yëpp, quartier général moo ñuy gunge ba heure xëdd. Bu ñu paree ñu ànd ak moom def li nga xamante ni moom moo ñu war ci suñu koor. Kon ñu ngi kontaan trop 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 ci TFM, liggéey bu mag, macha Allah, bi ñu liggéey ànd ceeg Baye Cheikh Pape Cheikh Diallo.
Macha Allah.
Ak bépp équipe am, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen ñaanal bépp yool buñ ci war a am rek, suñu borom boole ko ñëpp ci àdduna bi ñu bokk ci kàttanu Yàlla.
Macha Allah, macha Allah. Modou Gueye, bu ñu ñëwee bëgg a xam korite gi ndax xumb na wala xumbul, tailleur yi rek nga ko mën a laaj, yéen ñi ñaw yére nit ñi nga xam ne ñoo war a dund korite gi. Korite gi ren xumb na wala xumbul?
Waaw, korite gi nag xumbul, parce que ginnaaw bi nga xamante ni suñu borom dogal na li wàcc ci réew mi muy pandémie bi, muy Covid 19, Yàlla dogal tey li ñu njëkk a bañ mooy li nga xamante ne maanaam mbooloo fu ñuy daje. Te ku ne xam na ne atelier tailleur yi mbooloo ñoo fay daje. Bu ko defee matukaay yi nga xamante ni bokk na ci réew mi war koo daw, war di ci mën a tegtal doomu aadama yi ba nga xamante ni ñëpp war koo maytu, ñu ne kon nañ leen jéem a fexe noonu lañ mën a def pour éviter loolu. Yàlla dogal nag ñu dem ak ñoom ci masque yi nga xamante ni moom lañ tàmbali woon, nga xamante ni ku nga xam ne feebar bi fi ñu toll bokk na ci jumtukaay yi nit ñi gën a soxla ak set ak bañ a booloo. Kon ñu ne ñun nañ leen jël feebar bi xeex ak moom ci côté boobu. Ginnaaw bi loolu weesoo tamit, bi korite gi jegee, dem nañ ba xam ne lenn li mënta ñàkk, ñu ne xam ne lii mënta ñàkk, ñu def ko.
Kon dafa mel ni amul benn tailleur, parce que yéen lendemain korité daanu leen korité, da ngeen daan nelaw ndax veillée beeg ñaw yu bare yooyu. Kon mu mel ne ren korité ren gi yaa ñëppay korité ndoo ci seeni biiri kër. Ku matt da nga matt mbay, ndax fanaanoo ci machine yi, fanaanoo ci table bi di dagg.
Waaw, parce que comme li ñuy wax rek, xam nga julli it da daan doon loo xamante ni moment bi tailleur yëpp dañuy sonn. Te Yàlla dogal na ren coono yooyu yëpp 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 amuñu ko, parce que amul benn client yu bari yoo xam ne ñëw nañ di ñu ñawloo, parce que dañoo ànd ak feebar bi di ko xeex. Kon moment bii nii dañuy ku ci nekk yaa ngi toog sa kër, daanaka da ngay yendoog say doom di waxtaan ak ñoom, ñoom rek ngay dese ci kër gi, parce que amul ziarante, amul baalante àq, parce que yooyu yëpp maanaam da nga koy mën a def rek ci téléphone yi, mais doo mën a génn jóg di ziare ji. Kon ba tax na ñun ñëpp ñu ngi toog ci suñuy kër di ñaan Yàlla nag feebar bi gaaw jóge fi ci nu mu gën a gaawee. Ñu koy ñaan kilifa diine yi ñaan te ñu ngi seen ñaan, lu ñu yokk ci ñaan doyul. Waaw.
Mu mel ni nag feebar bi ba mu taxawee, tailleur yi def nañ ci lu am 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 solo. Li ma naan feebar bi, TFM def na ci lu am solo, waaye tailleur yi kenn demul ñu des, ndax macha Allah buñ doon xaar masque yi war a jugee Europe wala jugee Chine, dinañ sonn lool. Mais dafa mel ne tailleur yëpp ren masque la ñu ñaw pour jàpp.
Waaw, parce que ñun dañu am benn association bu mag bu ñuy wax Association des maîtres tailleurs du Sénégal, ku ñuy wax Tafa Fall Bara Couture jiite ko. Ñun ñëpp nañu ànd.
Macha Allah.
Liggéey, waaw, muy ADESMAT. Ñun ñëpp ñu ànd ci liggéey, ci liggéey bu mucc ayib boo xamante ni tey ñu ciy jaajëfalaat ñi nga xamante ni tey ñoo nekk ci wàllum santé, nekk ci industrie bi ak yëpp, nga xamante ni tey xam nañ ne seeni doomi réew ñu ngi ci réew mi, mën a jàpp ci combat boobu. Ñuy ñaan Yàlla muy gën a yaatu ba nga xam ne feebar bi dafay jóge, ñu nekk ci yeneen branche yoo xam ne lépp loo xam ne maanaam dina jariñ réew mi rek, maanaam ñu jóg ñun tailleuru Sénégal yi, maanaam ànd ceeg ñoom.
Mu mel ni Modou Gueye, kon Sénégal ci mbas mi lañ xamee ne benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar, ndax tailleur yi jàpp nañ, télé yi jàpp, nit ñi jàpp, yéen ñëpp àndandoo jàpp.
Waaw, parce que xam nga feebar bi bi mu ñëwee dafa am loo xamante ni ay dogal la, ndax lépp loo gis ci àdduna rek ay dogal da ciy am, ndax dem nañ ba xam ne masque moom mooy lii li mën a gunge feebar bi, mën ko fee jëlee. Suñ borom dogal nag duñ ci xalaat kenn ku dul ñawkat yi, parce que ñun ñii ñëpp ay comme macha Allah ni nga taaroo nii yi lañ daan def. Mais xam nga ñawkatu ñaw dëgg bu demee ba tiim masque day mel ne maanaam du jafe ci moom. Ba pare ñu am norme yoo xamante ni tey jii nii certifié nañ ñu ba ñu mën koo defal waa réew mi.
Macha Allah.
Te kenn di ku nekk di nga ci gis sa bopp. Kon moo tax ñu engagé wu ànd ak maanaam waa réew mi liñ bëgg, toppatoo leen ko ba niñ ko bëggee ñu defal leen ko.
Macha Allah, kontaan nañ ci yow Modou Gueye, di la wax déwénati, ndax yow tamit TFM amal na la njukkal, parce que employé am yëpp amul ku ci mën a miim li nga xam ne mooy sa yére yu rafet yooyu nga xam ni moom nga may solal. Kon TFM mi ngi lay jaajëfal, di la wax déwénati, di la ñaanal korite jàmm ak salaam.
Waaw, man it maa ngi leen di jaajëfal, di nuyu képp koo xamante ni client Héritage Couture nga woon, nekk foo nekk ci àdduna rek, di la xamal ne nag lii feebar bi am rek moom moo tax ñuy masawaat ñëpp, di baaluwaat ak ñëpp, di nuyu équipe bu Héritage Couture bi yëpp, di nuyu waa TFM googu, di nuyu sama famille yi nekk fépp, rawatina sama frère bi nekk Mbour, Thierno Gaye, enseignant la nekk Mbour, sama sœur yi nekk Italie ñëpp, ñoom Ndeye Fatou Gaye, Ndiaye Gaye, Adjinaata Gaye ak mbooleem sama sœur yi nekk fii. Di leen xamal ne nag ñun amuñu lu dul yéen.
Ndeysaan.
TFM nag ñu ngi leen di santaat, di leen gërëm, ndax tey jii nii taxawaay bi ñu taxaw ci feebar bi, ñun ñëpp ñu ngi ciy bàyyi xel, di leen ñaanal képp ku fa nekk Yàlla nga mucc ci feebar bi ba bokk ñi nga xam ne li ci ñi koy nettal lay bokk. May nuyu sama soxna yëpp, ki nekk États-Unis ak ki nekk fii yëpp, ak sama njaboot yëpp, ak soxna Ami Fall, maa ngi leen di nuyu ñoom.
Merci, jërëjëf Modou Gueye Héritage, moom la ñu amoon mu taxawal fi tailleur yëpp. Kontaan nañ ci yéen. Yaakaar naa nag émission bi damay ñëw nag tàggatoo. Juste nag dañ defoon plateau pour fàttali leen ne leen korité gi moo jeex ak koor gi, mais confinement bi jeexul, parce que feebar bi amul lenn loo xamante ne wàññeeku na fi. Gaa ñi ngi faj nit ñi ñuy wër, waaye tamit bu leen fàtte ni cas yi mi ngi gën a yokk. Kon bàyyi leen xel ni confinement bi jeexul. Damay dem ba Espagne nag di nuyu ki nga xam ne mooy Fatou Ndiaye Cissé, yaayu Baye Cheikh. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu ay doomu ndayam, ay xaritam, ku ci mel ni madame Abdallah Awa Coy, madame Abdallah Awa Coy, ñu ngi lay nuyu de la part de Fatou Ndiaye Cissé, yaayu Baye Cheikh. Di ci nuyu ki nga xam ne mooy Awa Ñaa, chéri Seydina Awa Ñaa, ñu ngi lay nuyu bu baax de la part de Fatou Ndiaye Cissé, yaayu Baye Cheikh. Di ci nuyu ki nga xam ne mooy Ndeye Maguette Seck, yaayu Bokar, de la part de Fatou Ndiaye. Di ci nuyu Aïda Samb de la part de Fatou Ndiaye. Di ci nuyu Khady Diop, doomu ndeyu Fatou Diop, di ci ak Sagar Ñaa, ak ki nga xam ne mooy Ndeye Yacine Ñaa, ak ki nga xam ne mooy Touba.
Depuis Touba Lazarote, ah, depuis Touba Lazarote, yéen ñëpp nuyu nañ leen, ñoom Awa Ñaa di profité di leen jaale seen papa jooju nga xam ne moo génnoon àddina, de la part de Fatou Ndiaye Cissé, bàjjenu Saliha Cissé. Ay ca di nuyu nag ki nga xam ni mooy Ndey Marème, Ndey Marème doomu Ndey Mbay Bàcc la, ñëwoon nañ jaale si mais jotu ñoo gisante ndax nit ñu bari. Ndey Marème, ñi ngi lay wax massa, yow ak say mag ak say rak, di la jaale sa yaay jooju génn àddina, Ndey Mbay Bàcc di suñu yaay ñun ñëpp, ah, di ko ñaanal Yàlla na ko Cheikhul Khadim ma mu yaakaar teeru ca loxoom yu sedd sell yooyu le, yóbbul ñu ko àjjanal firdaw si. Am nañ ci moom yaakaar ndax Ndey Mbay Bàcc, macha Allah, nit ku baax la woon. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla yóbbul ñu ko àjjanal firdaw si, di ñaanal njabootam, Yàlla na affaire bi won leen gannaaw ci jàmm. Merci beaucoup Modou Gueye Héritage, waaye merci beaucoup Laxaat Xéwal, moom mi nga xam ne macha Allah dalay jaay bijou nga takk ba doyal te du xew wi. Événement bu ne ak bijou, bu ngeen soxlaa bijou yi rafet, seeti leen Laxaat Xéwal. Merci beaucoup Laxaat, di kontaan ci Ndey Kumba bu baax a baax, waaye kenn du Ndey Fatou Mbergane. Merci beaucoup ci maquillage bi Ndey Fatou, kontaan nañ lool ci yow ak borom élégance boutique ci dàll yu tubaab yi le. Kontaan nañ ci yéen, di leen jaajëfal, di leen wax ne leen comme incha Allahu rabbi koor gi jeex na, à très bientôt ci ay émission yoo xamante ne dinañ ko organiser pour yéen, ndax ngeen bañ a wéet ci confinement bi le. Dundu leen ko te toog ci seen kër te jëfe li nga xam ne mooy consigne yi, te xam ne feebar bi mi ngi ci réew mi. Yow mi ko gëmul nag, yow laa yërëm. Yàlla bu nekk ni da nga koo am ba pare di dugg ci nit ñi, fas yéene leen koo wàll. Merci beaucoup Vieux Diouf, kontaan nañ ak Massou Amza Séri Mama Diallo, kontaan nañ ci yow bu baax a baax, ak Mawo Cissé, équipe technique bi yëpp, bàyyiwuma kenn. Merci beaucoup. Kon incha Allah à très bientôt ci yeneen émission yoo xamante ne nii pour yéen la, di leen wétali ci confinement bi. Waaye mention spéciale nag ci ku mel ni Boubacar Ndour, directeur programme bi nga xam ne moom it boobu ba tey ci quartier général ci koor gi yëpp, li rafet lépp ñoom ñi ngi ci ginnaaw di jàppale ki nga xam ne mooy Baye Cheikh ak groupe am. Waaye tamit macha Allah Ndiaga Ndour moomu nga xam ne nelawatul, nee naa ko yow sa mag ji lu mu teg rek nga dugal ci sa loxo ba mu jeex tàkk. Moom Ndiaga, macha Allah, dara ñoru ko lu dul jàppale magam, waaye tamit di def sénégalais yi di gën a gis lu rafet. Kon merci beaucoup Ndiaga, yàlla na la Yàlla sàmm yow sa njaboot. Waaye mention spéciale ci Birane moomu nga xam ne xale la ba pare ñu jiital ko, Yàlla na yéen bi oros tol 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 ci moom ci barki Seydina Mohamed, barki borom Touba mi nga yaakaar. Kon merci beaucoup Birane Ndour. Ak kan? Ak Ndey Madd, sama soppe boobu nga xam ne ma nga ca DTV, moom itamit di béy waaram mu neex bay bëgg a dee. Waaye tamit maa ngi baalu ak animatrice yi ci Sénégal lépp, ah, di ko teg nag ci sama loxo fans boobu nga xam ne mooy Alima Ndione. Xam ngeen man ku ma xool xam ne Alima lu may def tudd ko ci te mosuma ko teg bët, mais man moom laa fan, ah, Alima Ndione ak Cheikhou Sarr. Kon nag yéen ñëpp ak yeneen télé yi ci Sénégal yëpp, yéen ñi ciy liggéey, yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal, lépp nice na. Ay ca à très bientôt, kontaan naa ci yéen, love you.